Laan bikum. Parti APR bu Macky Sall, bu ngeen ci waxut fay tas tasar lang, ndax ay meeru APR yu bari fa ñoo wan ginnaaw Macky Sall dem fekk ji kiiraay bu Jomaay. Macky Sall ma jiite parti ba fa dem Maroc tëdd fa, bàyyi leen fi ñoom rek. Ñu ne déetewaay, fa xam ay responsable APR yu bëri fa ñoo taxawal ay mouvement, fa ñoo ber seen caaw bopp. APR fi mu fa ñoo xamut leadership, maanaam xamuñu ku leen jiite. Ba tax Le Quotidien yéen a kaay na APR fi mu toll nii fa ñuy wër rek. Solo yéen a kaay na ko beneen parti buy wër fu mu teg ay tànkam mooy kiiraay bu Jomaay bi juddu bees. Si jamono jooju nag, Pastef bu Ousmane Sonko ñoom fa ñoo wàcc, ñu ngi ci terrain bi, fa ñu dem ci askan wi, moo xam karawaan la wala njaayum carte, te fuñ ci dem sénégalais yi mbooloo mi fa ñu génn topp Sonko. L'Observateur ne kiiraay ak Pastef faaw ñu laale, xeex ñàkkante mënta ñàkk laax seen diggante. Mbay Jonn, njiital AFP, ne Sonko ak Jomaay seen guerre bi ñu nekkee, xam nga luñ ci jublu? Nëbbu seen ak tële, maanaam fañ leen a dénk réew mi munuñ ci dara, ñoom ñaar ñëpp fa ñoo tële. Lansana Gagny Sakho mel ni ko naan ko ah fa ngaa juum de, Jomaay moom mën na, waaye Sonko mooy ki tële, te moom musta tànn république bi déedéet, te moom Ousmane Sonko fa bëggoon a saboter mandat Jomaay bi lajji nul du fi def dara, loolu Sonko bëggoon. Waaye nee na man nag faa tànn institution yi, waaye tànn ma ko moom Sonko, looloo tax ma wan ko ginnaaw ànd ak Jomaay. Ca suba teel yéen a kaay fa caa yokk, moom Lansana Gagny Sakho ne mboolem ministre bu Jomaay fal wala ngay DG nga xam ne décret Jomaay bi moo la fal, ñoom ñëpp fa ñoo war a ànd ak Jomaay jàppale ko. Ku bañ a ñëw ànd ak Jomaay jàppale ko, ministre yooyu fañ leen a war a dàq kajji leen, wala ñoom sax fa ñoo war a xam ngor tekki seen ndomba tànki. Laas yéen a kaay mel ni ku naan ko Lansana Gagny Sakho, yow da dafa mel ni sa wax ji Déthié Fall moom ngay gaaruwaale, moo Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara ak Cheikh Bamba Dièye, sa wax ji ñi ñoo ko moom, ndax ñoom ñooñu li ñuy wax ŋarale ñoom ci loolu lañ ne. Turbine yéen a kaay na ko voilà, ŋarale googu ngay wax te lenn ci ay ministre ak i DG ak PCA def ko, loolu nag fañ koy xaayee mënta nekk. Immaa ngeen ànd ak Jomaay bàyyi Sonko, wala nga bàyyi Sonko ànd ak Jomaay, te Jomaay moom fa wax lu leer nañ, fa ngeen di ñëw ànd ak man jàppale ma ci parti bi, ku ko ci defu rek faa lay dàq. Laas yéen a kaay ne diirante mbagg, xeex bu métti moo nar am diggante kiiraay ak Pastef, dañuy xeex de. Source a na ko xeex ba fa tàmbali ba pare de, xanaa yoo yëgoo ne am na ñetti militant Pastef yoo xam ne yoon fa leen a teg loxo, jàpp nañ leen ni ki démb sa seen télé bañ doon liggéeyee feeñal digital la meñu daaru Oustaz Ceeb ak Njaay Touba. Xam nga lu tax ñu jàpp leen? Fa ñoo demoon ca màggal ak Mbàkke Baari ba def fa ab vidéo, toog ñoom ñett di wax kàddu yi ñaaw jëmale ko ci njiit réew mi Jomaay, donte nag tudduñ turam, waaye ku seetaan vidéo ba fa nga xam ne njiit réew mi Jomaay la ñuy waxal. Réew mi yéen a kaay ne kiiraay ginnaaw buñ lancé seen parti ba njàpp ma fi mu toll nii fa tàmbali. Yor yor yéen a kaay ne gis ngeen Jomaay njiital parti kiiraay bii ci ay gént ak mébét ci la nekk de, ndax lii muy def nii ci partem bi baaxut de. Wàllu transhumance, maanaam ñoo xam ne ci nguurug Macky Sall gi lañ nekkoon, sénégalais yi jéppi leen, wan leen ginnaaw, fal Jomaay. Léegi Jomaay moom ñu faloon, ñi nga xam ne sénégalais yi fañ leen a weddi wan leen ginnaaw, ñoom la jël tey dugal leen ci partem bi, muy meeru APR yi ak yeneen responsable ñu nekkoon ci Macky Sall. Loolu erreur bu mag la, te ñoom ñooñu xam nga lan la ñu utsi ci Jomaay? Ku leen aar ci wàllu politique wala poste fu ñu xamee xaalis, ndax ay weñ leen rek fu tooy ñu dal seen bopp rek lañ nekk. Système bi fi sénégalais yi bëggoon a jëlee ñoom la Jomaay nar a andiwaat, mooy ne kon projet bi fa fori new. Info yéen kaay ne fi mu toll nii mercato bu mag ci wàllu politique ci lañ nekk, maanaam woy politique yi fa ñuy tuxu di transhumé dem ci yeneen parti comme ni ko footballkat yi di defee. Abdoulaye Wilane bu PS ne man faa ñaawlu loolu ñuy wax transhumance, yow politicien boo xam ne amoo benn gëm-gëm, sa intérêt rek, nguur gu ñëw nga ànd ak moom, fa koo ñaawloo ci critique yéen kaay. Assane Mbeng njiital Dakar Dem Dikk mel ni ku naan man de transhumant wu ma de, bokkuma ci weñ yooyu ngeen di wax, ndax man ba léegi maa nga fa ma newoon. Dëgg la nag politicien laa, waaye liñ ma dénk sénégalais yëpp ko bokk, muy Dakar Dem Dikk. Ma ngi ko waxee ca enquête yéen kaay. Turbine yéen kaay ne nguurug Jomaay gii koom-koomu Sénégal fa cee deltu ginnaaw, fa gàllu guuse, ab rapport moo ko xamle, te lii fa wuuteeg nguur ak Macky Sall gi. Point acti yéen kaay mel ni ku naan ko ah yow tamit pourtant Jomaay mi ngi góorgóorlu de. Ah yow fa ngay xool tukki bi mu tukki woon ca Allemagne, njëriñ laa ngi tàmbalee feeñ Sénégal. Ah yow fa ngay xool Jean Michel Sène fa décroché am na lu tolloog 78 milliards, lépp ngir suqalee ko ay dëkk yu bëri yoo xam ne fañ caa war a yóbbu courant. Wal fajir yéen kaay na ko crise fa xam ca njombaxtalu état bi, te ay dossier wàllu atte fa cee nar a am. Li am ci pétrole Sénégal bi baaxut, santut Yàlla. Xalal ji ci Sénégal di am fa muy jaar, leeraay bi ak ñaata laak lan la ci Sénégal di am carrément sax leerut. Ci gàttal daal suñ pétrole bi tubaab bi la gën a jëriñ. Léegi si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiiti jëwri nii Al Amin Lo fay dox tànki jàmm ca fitna ja am diggante liggéeykatu SNHLM yi ak seen njiit la, ndax dàq gu jaarul yoon nga fa xam. Laas yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne njiital ARM moom itamit baykatu soble yi fa ñoo wax ne nañ ko dàq. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne OMS ma ngay artu jàngoroy sida, hépatite B ak ñoom seen ak jàngoro yi ñu wàllante ci néegu sëy fi mu toll ni fa bari de. Laneen lu bëri Sénégal mooy ñi nga xam ne fa ñuy làkk tubaab français di ko yàq. Ba tax Sud Quotidien ne Sénégal fi mu toll nii nu leen.
Neex la ñuy waxee français, seen yoon newu ci la yoonam nekk ba mu wax ci. Mu Njaay Siise mooy fonds politique yi nga xam ne waa Pastef yi fa ñoo bëgg ñu encadré ko, bañ koo bàyyee président rek mu cay def lu ko neex. Nee na dëgg la, man loolu ànd naa ci, waaye nag buñ fi andi ñoom it loi boo xam ne pour xeex benn adversaire politique la. Ma ngi ko waxee ci Point Actu yéen kaay. Thierno Bocoum na ko voilà, fonds politique boobu ngay wax nekkul président rek moo ko am de, premier ministre am na ko. Te Abdourahmane Diouf wax na fi ne lu jege 2 milliards moom lañ doon jox njiitu jëwri ni Sonko par trimestre. Loolu nag soo ko xaymaa, ay milliards yu baree bari yoo xam ne mënoon nañ cee defar ay barabu fajukaay, ay salle de classe, ay bourse familiale. Thierno Bocoum na man fay laajte milliards yooyu ana lan lañ ci def. La mu def moom Déthié Fall jëwrin mooy fa hubbi université Sine Saloum ba nekk Fatick ak Kaffrine, barabu jàngeekaay daloo nañ ko, jox nañ ko étudiants yi. Direct News yéen kaay moo ñu ko xamal. Loolu baax na. Laneen lu baax lu Jomaay def, njiiti réew mi, mooy fa teg xeeru hôpital international bu mag bu ñu war a tabax ca Touba. 30 milliards lañ ko war a tabaxee ca Ngaabu. Solo yéen kaay moo ñu ko xamal. Peuple yéen kaay ne ku jëg politique gi tamit FDR fa ñoo demoon Touba, xalifa ba fa leen a dalal wàllu màggal. Xalifa Sall, Abdou Mbow, Oumar Sarr ak ñeneen ñu ànd ak ña ànd ak defkatu ñaawteef doon sàcc ay oto bitim réew di ko andi fi Sénégal di ko jaay, fañ leen a jàpp. Te mooy yéen kaay na ka leen jiite nag El Hadj MB Diop la tudd, faaxama alal nag. Am na tamit ab animatrice bu nekk 2STV, moom it jàppale nañ ko ndax ca la bokk, moom ak jëkkëram yëpp fañ leen a jàpp. Am na tamit koo xam ne fay suyee théâtre ci série télé yi la nekk ak yeneen ñaari complice. Takk dara yi fañ leen di lukkat. Solo yéen kaay fa ñoo xamal benn waay boo xam ne yàlla ja fa doon taw, dënn wa daanu ca kawam, mu doxe fa faatu, ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca Kafountine. Libération moom fa ñoo xamal ne marché Petersen ba nekk Ndakaaru fa xam commerçant yu bëri fañ leen a jàpp. Xam nga lu ñu defam? Fañ doon jaay lekk goo xam ne baaxul, waruñ koo jaay ndax lekk gaak naan ya fa primé, maanaam date ba fa jeex, fañ ko fomp, effacé ko, bindaat beneen date. Léegi soo ñëwee yow jënd ko, naan ko, foog na baax na, fekk mën na laa rey. Yéen kaay bi na am na commerçant bu ñuy wax Assane Diop, Modou Bey, Pape Ndiaye. Petersen googu lañ doon jaayee ay carton boisson yoo xam ne date ba fa jeex ak yeneen façon lekk ki naan. Loolu baaxut. Waaye laneen lu baaxut te ñaaw, benn xale bu góor moo ko def, fa jàpp rakkam bu jigéen laa wax de, di ko tëddee ci secret ca biir kër ga nag de, ndeyam ak baayam kenn xamul ci dara. Xale bu góor bi jàpp rakk ju jigéen di fa koy noggatu rek, fa koy def ci fu saay-saay, ba mujj gi nag fa ko mujj ëmbal nag, war na loo ko lor. Aay yëf yaa nga amee ca Kolda. L'Observateur ne xale bu jigéen bi nag ndeysaan élève la, fay jàng, collège lay def. Bi mu taxawee ca kanam attekat ya di leen nettali magam bu góor bi ni mu ko doon siifeeg ni mu doon tëddeeg moom, fa ngay jooy laay wax ndax sa yaram fay daw te fa nga koy yërëm. Bañ laajee xale bu góor ba, nee na lépp lu sama rakk bu jigéen bi wax maa ko def, faa ko agressé, faa ko violé, faa ko doon tëddee, faa ko ëmbal.